Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Woote bii ñu woote, benn woote rekk la, muy ndigalal Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ñoom la sant bis bii. Kon nag bis bii bu mat a fonk la, ndax amuñu lu dul moom. Ndax yonent bi alayhi salaatu sallallahu alayhi wa sallam am na bisu boppam, nu it am na suñu bisu bopp boo xam ne bii nan ko fonk bu baax, muy 18 fan ci safar, mooy digg wi. Lépp lu ci waay bëgg rek na ko ci fas, dana ko ci am. Man wóor nee na wóor na ko moom, ndax Cheikh Mamadou Fadil wax na ko ne bis bi nga xam ne moom la ñu sëñ bi digal maak Cheikh Moustapha, bis la boo xam ne bii lépp a ngi ci biir, lu ci waay fas rek am ko. Ku ko màggal ni ma ko diglee it, jàng alxuraan, jàng xasaayit, berndeel mbooloo mi, bu leen xeeb dara ci lu baax lu ñu war a def ngir sama jëmm. Boo ëllëgee maa leen di fayal sama bopp. Bi sama borom dogalee ñu noppi koo gis, ñoom ñaar ñi mu ko digaloon ña ngi koy def na mu leen ko digalee, Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Mu ne leen bis bii na ngeen ko fonk, saa su dikkatee na ngeen ci berndeel ñëpp, jàng ci alxuraan, jàng ci xasaayit. Boo ëllëgee man Mouhamadou Mbacké maa leen di fayal sama bopp. Mooy màggal gii nu jëm, du màggal goo xam ne gii dañ koo def ci coobare rek, ci ndigal lañ ko def. Mooy bis bi nu jëm, kon nan ko fonk bu baax te xam ne ku amut lu dul lenn da nga koy fonk, jàpp ko, te bu ko foyee, bu ko caaxaane it. Mooy bis bi nu jëm, 18 fan ci safar. 18 fan ci safar mooy li nga xam ne sëñ bi nee na lépp lu mu am ci la ko am, ndax nee na sunu borom ci boppam da ko wax ne ko loo bëgg, mu ne ko lépp, mu ne ko jox naa la lépp. Loolu lu am solo la.